Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, li gars yi di wax naan wax ji nañ ko wax te dee, ñun nag wax ji dañ koy wax ba pare nag di continuer di dund, incha Allahu taala. Te tamit bu Yàlla dogalee tamit ñu war a dee, ñu dee. Mi ngoog. Kon lii nga xamante ne moom moo xew Touba, ma dégg ci réseaux sociaux yi ne Cheikh Thioro, député boobu noonu, def ci interpellé kii di Ousmane Sonko, mu wax ne loolu kenn mënu koo seetaan, dinañ ci waxtaan, nañ ci war a waxtaan. Te tamit civil warul nekk di lijjanti moroomu civilam, sinon rek balaa ñuy jëlante ay yat ak ay jaasi di xeex. Léegi nag murit bu nekk ma dégg ko ci mu nekk di ci wax naan Touba titre foncier la, nangam nangam. Touba fan la nekkee titre foncier? Ñoom ñàkk xam, xamuñu sax nan lañ def ba ñuy wax naan titre foncier Touba ak yu demee noonu. Yow sa noonu naka la lay daggalee loo xamante nit ñi ñoo ko moom? Tubaab yi ñoom ñoo ko joxoon sëriñ bi de, tubaab yi la de. Naka noonu tamit lañ ko daggaloon sax, tubaab yi lañ la jox moomuñu ko, te tamit lañ la daggal ci seen jëm bopp, yow romb nga ko. Jamono jii ni bu ñëwoon exemple 500 mètres carrés la, romb nga ko di dem di dem di dem di dem. Beneen bi mooy Abdoulaye Wade tamit pour bëgg a neexal waa Touba tamit moom moo taxoon mu yokkal leen ko, daggal leen ci ak yu demee noonu. Loolu noonu caaxaan la, loolu caaxaan la. Beneen bi mooy waa léegi nit ki bu fekkee ne exemple da nga koo jaay sa kër, da nga koo jaay këram, ndax moom amul droit def fa lu ko neex? Te tamit même nit bu fekkee da nga am sax sa yëf boo xamante ne yaa ko moomal sa bopp, état am na sañ-sañ ne da koy régulariser, nekkul ne nu la neex nga fay def, déedéet. Mi ngi mel ni nit ki jënd këram. Léegi ba mu jëndee këram, mu ne man dama koo jënd, waaye léegi man dama fiy tabax baar. Exemple rek laa la jox. Léegi baar boo ko bëggee da ngay am autorisation, parce que pays laïque la. Nit ki balaa nga am baar da ngay am autorisation. Exemple, nit ki mu ñëw mu ne moom usine laa ko bëgg def. Usine balaa nga koo am da ngay dem ñu reconnaître la, état bi reconnaître la, ngay fay ay patente ak yëpp tout, ay taxes yëpp. Wala nga ñëw ne sa kër la rek da nga fay jaay yàmba, wala sa kër la rek yow da nga fay faral da nga koy def auberge. Non, non, du noonu, du noonu. Kon nag Touba ci jëm boppam li ñu war a wax moom mooy Muntaxa la ñu war a wax dëgg, mu bàyyi yëfër yi nga xamante ne daf leen responsabiliser, muy Baay Faal yi ñuy dal ci kaw nit ñi naan ay njàngale sëriñ bi. Léegi njàngale sëriñ bi moom bàyyi julli bàyyi woor moom ci la bokk, ndax ñooñ lañ ko jox. Njàngale sëriñ bi dem ci bàmmeel yi di leen ñaan ci la bokk. Loolu caaxaan la, vraiment caaxaan la. Bu leen ñu yàpp yéen murid yi ak seen sëriñ si.